Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko sàkku ci yéen, di wax alhamdulillahi bi nixmatihi tatimu saaliha. Toogoon nañ fi wax ko, ñaan Yàlla yal nañ ko fekkee déwén. Déwén jooju fekkee neen ko, waaye taluñ ko woon. Ren nag tal nañ ko, yal nañ ko fekkee déwén te tal ko. Li taxoon daaw mënuñ koy def muy gàllankoor bu nekk ci àddina, yal na ko fi Yàlla jëlee ci barkeb darsu bi. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi nuyu mbooleem gan ñi fi teew, di góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di yëkkati sama kàddu ci mbooleem ku bokk ci groupe bi ak noo ci mën a bokkee nag, ñi nekk ci tribune bi ak ñi di jàngale ñëpp. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi wax ci seeni kàddu. Bu ñu xoolee jamono bii, darsu bi 225 personnes ñoo ci nekk. Nekkuñu Sénégal kese, àddina bi yëpp, pays boo dem ñu nga ca. Li taxoon ñu sos ko muy jàng ak jàngale ak jokk bokk, ñett yooyu ba léegi ci lañ tënku. Mboolem événement yi am te yeneen réseau yi lu ne ñu ko cay def di ko ci jàllale, darsu bi bokk ci. Du politique, du manifestation, du dara. Leen bépp mouvement bu am, darsu bi bokk ci. Ñett ko sox: jàng, jàngale, jokk bokk. Yàlla dogal nag seen activité ci loolu lañ ko tënk. At mu jot dañ jàng 96 kaamil. Lundi dañ jàng kaamil xatmu ko, ma vendredi dañ jàng kaamil xatmu ko. Boo ko xoolee dalay jox 96 ci année bi. Liñ tabax ci jàkk kenn xamu nu mu toll ak i daara. Liñ jox jàngale ñu jël ko transfert ko ci yeneeni groupe. Nit woo Sëriñ Basir mële ne ko yéen a ma dimbale wala keneen ak keneen, kenn xamu nu mu toll. Tey waxtaan wi Sëriñ Mouhamadou Sëriñ Jibril Badiane def fii ma toog, yëg naa groupe yeneen yu ma bokk ñu dugal ko fa. Lu ko waral mooy njëriñ. Kon waa darsu bi, li taxoon Sëriñ Basir mële créer groupe bi, fa tabaarakallaahu, muy jàng ak jàngale jokk bokk, hubbi ko ngeen fekk si ko ci. Fa tabaarakallaahu, moom it mu ngi leen ci sant gannaaw bu ñu ko santee moom. Ndax lii dafa xam fu mu jógee woon. Dañ ci sant sunu mbokk Alxaaji Malick Fall, defe naa mu ngi fi. Ci groupe am nga bokkoon, muy sën de taalibe Tijaan yi, collectif international la tudd léegi, waaye sën de taalibe Tijaan la tuddoon. Kii bokk ca ba mu yàgg mu gis ne moom dafa war a créer lu boppam, créer groupe darsu bi. Gis nga ko tey, fa tabaarakallaahu, fi mu toll. Ah, ñi ciy sant nag bu baax, ndax ñii ñu fàttaliku ci tey, xam na kuñ ci fàttalikoon biñ fi mujj a dajee, muy ki nga xam ne moo yar ki yar Seex Muhammadul Basir, muy sunu sëriñ Seex Muhammadul Maxtaar radiyallahu anhu. Léegi maa ngi wax sëñ Mansour mii ne baayam moo daan wax ne, maami sëriñ Basir mii moo daan wax ne ñett yii kuñ ci dugal ci kaso ma génneel: dem ca tool ya, dikk jàng, dem ca jàkka ja. Ndax dañ ci dugal nit ci kaso? Ndax dañ ci dugal nit ci kaso? Ñett yi ci la maamam nekkoon, moom maam Aliou Fatou radiyallahu anhu. Ñett yi ci la magu sëriñam nekkoon, muy sëriñ Modou Maxtaar. Ñett yi ci la baayam nekk, ñett yi ci la nekk. Ñett yooyu nag ci la sosee darsu bi. Ndax soxna Bintu Caam wax na ko léegi, jàng minal mahdi ilal lahdi. Léegi nag mu gis ne jàng dafa jafe, Am na koo xam ne ba mu tolloo ci jàng xam na gàllankoor, mu ne kon nañ sos loo xam ne sa kër ngay toog ca États-Unis, ki nekk Suisse, ki nekk Sénégal, ki nekk Mauritanie, ñu dajale benn groupe boo xam ne ku mel ni Serigne Jibril Badiane dana génne benn xissa ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dugal ko ci, Mouhamadul Dramé génnee njàngaleem ba El Hadj Omar Ndaw, keneen génnee njàngaleem Serigne Touba, keneen génnee njàngaleem Mawlana Cheikh Ibrahim, keneen génnee njàngaleem mag ñi. Noonu lañ ko defee par jour. Bu ko defee nag fa tabaarakallaa ñu teg ko wi audio yooyu, ki nekk France di ci jàng, ki nekk États-Unis di ci jàng. Te li tax mu àgg foofu sax ci fiq la déparé woon, ba léegi am na fiq, darsu fiq am na, darsu hadis am na. Ngir lan? Ak siira. Sëñ Bass Jibril Badiane moo amee siira bi muy xilaas saxab. Yooyu yëpp jullit bi dafa am lu moom, mooy li sëriñ Jibril Badiane waxoon, xam ne doon waxtaanee léegi. Dafa am responsabilité boo xam ne nit ki dafa ko am ci boppam, am ko ci dëkkandoom, am ko ci njabootam, am ko ci liggéeyukaayam. Xañ na nanga ko waroon a jàngee ci diina, xam nga ci retard, mënatoo dem di jëli darsu ca jàkk ja wala ca ku mel ni si Ibrahima Faye ak ña ci xaju. Kii créer groupe ne nañ ko ci def. Boo xoolee bi mu déparé ak léegi, xam na matuwaay goo xam ne groupe ren la ñuy wax 5 ans ca darsu yooyu jàkk ya, moom mii moo daan def siira, ba léegi mën na koo génne indiwaat ko. Kon fa tabaarakallaahu, li taxoon groupe bi jot jog lii la, ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp nag, ndax fi ne xam na daara joo xam ne ñu nga ca tapareegut, muy daaray seen Jibril Badiane ji. Ñu ngi ci ay programme yoo xam ne bëgg nañ darsu bi di ko def te xamaguñ mooyee. Ñu ngi ci tàllal loxo ku dégg sama kàddu ak ku toog ci mbooloo mi, ku ci am pexe, ndax dara taxul koo jóg lu dul dimbale taalibe yi, dimbale diina suñu kemti lay kattan. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sant gi Basiir, ñu ngi koy yëgati teg ko ci sa loxo, nga santal ñu ñi doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, santal ñu gan ñu teet ñi ak sama doom soxna Lalla Aysa fa tabaarakallaahu, ak sëriñ Omar Ñang. Fan yi rek ñoo bokk nekk Maroc ak sëriñ bi. Boo demee ne ñu sëriñ Sang Njaay fa tabaarakallaahu, lu bari ku baax la moom itam. Di sant jigéen ñi ñëpp, di jéggalu bu baax a baax.